Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Lépp lu yëngu te Cheikh Ibra tax, sëñ Cheikh Ndigal mën na faa teel a dem, mën na faa guddee, te loolu pas-pas la. Ni ñoo ngi nuyuwaat waajuram sëñ Abdou Sakor Fall moom sëriñ Assane Fall naaru kaw sala, rakki sëñ Amdi Xadi. Sëriñ Assane Fall a ngi nii taxaw moom sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Cheikh Bintu mën naa ne rakkam yëpp ñëw nañu. Mbir mi nag li ma ci gën a tuuse ci xol mooy yéen ñii doon tudd Yàlla mel ni lu nekk Sam Fall wala Xelkom wala Madina Fall, te fii di digg France. Kon sëñ Mortala nee na mi ngi leen di gërëm ci turu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Fallou Fall mi nga xam ni moo tax ñu jóg. Mi ngi gërëm doomam jëwriñam fii di sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Bi ma ñëwee gis ko ca aéroport dama daanu, dafa sonn bam feeñ ci jëmmam, yére yim sol daa fagg. Ma xool xar kanam bi coono bu rëy na ci. Man ko yow ñëwoo France wut si wërsëg, da ngaa ñëw ngir liggéeyal si sa maam. Ndokk nag bi ngeen ko àndeek moom, ndox koo àndal mu dem, bu la jiitoo bu teggee nga teg, bu duggee nga dugg. Ñoo ñaan sunu borom mu dolli leen, may leen ak wér, may leen wërsëg, ba ngeen li ngeen yéenee liggéeyal maam Cheikh, yéene koo liggéeyal njabootam gi, Yàlla defal leen ko. Sunu xol sedd na guy, yàlla yàlla fa jaajo yi. Jërë ngeen jëf. Tàllalaat leen. Waaw, tàllalaat leen. Waaw, si yeeg télévision yi, Lamp Fall ak Touba TV, ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Mbokki téléspectateurs yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ziare fii si Paris, neuvième édition journée tirailleur sénégalais, waaye di sargal en hommage à Serigne Fallou Fall, Mame Sallou Fall, fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ni ñu koy defee at bu ne, di ko ànd ak association Lamp Fall si njiitalu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Moudou Ablaye Fall, moom Serigne Ablaye Fall Ndar, moom Mame Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ren bis bi si ñetti fan lay doon, di le 8, le 9 ak le 10. Dinañ dégg si programme bi. Marche bi nag tey la si teewaayu Serigne kon Talla Fall, Serigne Momar Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar di xalifaam, waaye Serigne Cheikh Digal Fall ak mboolem njabootuk Mame Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp rek, délégation bu yaatu. Incha Allah ànd ak yéen, dundandoog yéen marche bi, ni ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, di leen ziar. Waaye xam ngeen ni mbokk yi, kon ñu démarré marche bi tey jii si 8 mai bi, incha Allahu rabbi. Bu ñu noppee le 9 mai di conférence yi, le 10 mai nag di à l'Arc de Triomphe, ñu fas yéene te jëbbal teg gerbe de fleur bi. Kon marche bi mu ngi démarré, ñu war kaa jeexalee place Saint-Auguste, incha Allahu rabbi, ànd ak mboolem kilifa yi, Serigne Abdou Chakour Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, Serigne Dame Soda Fall gis nañ ko fi, waaye Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifa Sëñ Modou Ablaye mu ngi fi, mboolem seen. Kon mbokk yi, ñu ànd ak marche bi rek daal di dox, mën a nag sargal Serigne Fallou Fall, Fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ren particularité beneen bi si am tamit mooy mbooleem njabootu ñi nga xamante ni ñooy kër diine yi ñu si bari, incha Allah ñoom it bokk nañ ren si marché bi. Kon mbokk yi, incha Allah ñu daal di topp ambiance bi, topp nag li nga xamante ni moom mooy marché bi. Dinañ dellu si ak yeneen i interview incha Allah. Seen mbokk taalibe Alioune Badara Ndim, jaa ngeen jëf.
Merci Bamba, Maam Bamba, merci. Merci Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Tey le 8 mai 2026, ñuy fàttaliku jàmbaar ja Serigne Falilou Fall, di taw maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, bi nga xam ne moo desoon fii tey ci France te amoon ndigal ci ku tedd ki ngir ñëwoon ci guerre bi. Xam ngeen ne 1914 bi nga xamante ne bii itam dem na ba Yàlla dogal mu des fi. Xam ngeen ne rakam ju baax ja Serigne Ablaye Fall Ndar, ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, te ki nga xamante ne bii mooy magam ju baax ja, ànd koog nag mboolem mag ñi nga xamante ne bii ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon nañ fii. Tey maam Cheikh Ibrahima Fall yabal sëñ Fallou Fall ci ndigalal ku tedd ki, mu ànd ak Serigne Modou Gueye Awa Fall, mu amoon congé dellu Sénégal, Yàlla dogal mu dellusiwaat des fi tey. Baye Mbeken Xande may nettali na ma Cheikh Ibra da koy ñaanal, di ko xool muy dem ba mu yàgg mu naa Fallou Fall a gore, Fallou Fall a gore, wax ko ñetti yoon, daana ma ngay dem, xam na dellusiwaat te tiitu ko. Yàlla dogal mu des fi tey. Bi nga xamante ne bi dem nañ ba guerre bi tàng ci fin bi, Belees ñëw ci sëñ Touba Njaareem, jaar ci moom ku tedd ki woolu maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko xoolal ma ci say ñooñ ko mën a dem soldaar. Cheikh Ibrahima bërët na xeexee doom mbubb yi waroon naa cee tollu, doom ah mbubb yi waroon naa cee toll, daal di nag waajal ngir ñu daal di dem. Koroog kër Baye Ablaye Dramé wala l'hiver, xaritu tubaabam bu dëkkoon ci raay bi, fa lañ wute bëskil ñu peese leen ñu mat ñoom ñëpp. Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, doomi soxna Awa Jaxate Diop la, moom maam Mujjaan Diop moo jiite woon combat bi. Serigne Ablaye Fall Ndar, doomi soxna Fat Fall Wadda ak doomi Yirim Mbañik Wadda ak Asta Ndiaye Njare ca Gendar, di mbokkum Cheikh Ibra ci côté bépp, waaye di doomam, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall boole woon ak sëñ Bassirou Awa Jaxate, ñu dem ak Baye Cheikh Moudou Fatma Fall. Waaye bi nga xamante ne bi egsi nañ ba Yàlla dogal ñu jëfe ndigalal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw si bi itam bi nga xamante ne bi dem nañ ba guerre bi di fin, Serigne Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne tey Serigne Cheikh Binto ngi nii, Serigne Talla Ablaye di way juróom bu baax ba mi ngi nee ci oto ba, Serigne Cheikh Khady Gueye di jiital liggéey bi. Tey Serigne Ablaye Fall Ndar mooy ki nga xamante ne bi moom mujj fii ci France ak Baye Cheikh Modou Fatma Fall. Keroog ba nga xamante ni bi ñibbi nañ ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, la leen sëñ Touba njëkk a terale sëñ Aline Badara Ndir mooy di leen attaayal ci loxol boppam, daal di wax sëñ Ablaye Fall Ndar ne ko am da ngeen ci am wusool, waaye li des ci seen dund yëpp ci sutura ngeen koy moo tax ku ci faatu mu dugal àjjana. Yàlla dogal na ñu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall tamit, Cheikh Ibrahima ñaanal leen, danañ ci dellusiwaat.
Sunu waajur yi rek ñoom la sëñ Touba yebaloon ba noppi, ña nga xam ne moom ñoo jóge woon ci ndigalam mu yabalee ñu di bokk di ay doomi taalibe, di ay murid saadix. Dafa waxoon ni ku fa des am nga sarafu shahadati, danaa la fekk àjjana, ku dellu si loolu dundati si tonoy bakkan la. Loolu moo tax sëñ Fallou Fall taaw Cheikh Ibra Fall ba des ci, Cheikh Mouhamadou Sy taaw El Hadj Malick bi des ci guerre bii. Kenn xamul ana seeni bàmmeel, kenn xamul fu ñu mujj, waaye l'islam jaral na leen ko, bëgg réew ma jaral na leen ko, ngërëmal Yàlla jaral na leen ko, sarafu shahadati jaral na leen ko. Kon tey jii bu ñu dellu soité fii ci France di màggal, dégg nga, la journée du tirailleur du soldat inconnu, nun ñi sun bàyyi bokkoon ca ñooña war na noo sant Yàlla bu baax. Te it nag war a xam ni ay doomi mujaahidoona lañu, war a jël ay qualité, ay jikko ci sunu waajur yooyu. Donc ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax lii rek ngor rek, lii rek mooy ngor. Yonent bi dafa wax ni man maata doona watanihi fa huwa muminu fa huwa shahid, man maata duuna maalihi fa huwa shahid, man maata duuna ahlihi fa huwa shahid. Ku dee ngir sam réew, wala nga dee ngir aar sa alal, wala nga dee ngir aar saw ñoñ, shahid nga. Te ñoom ñii fi ñëwoon ñoo aar réew ma, ndax ñeme nañu ay bal, ragaluñu dee ngir sëñ Tuubaa mi leen yebaloon. Te tax na ba réew ma am stabilité, ba genn góor woo dootul wala ngay nëbbu wala ngay dugg cim sàq ngir bañ a dem guerre. Nun sun bàyyee nangu woon, Yàlla dogal ñi am fi ñu fi des, ñi am ñu dellu si. Ña dellu si nag ca doom yi ñoo ñee laa bokk.
Muy Saliou Samb sunu waajur. Noo ngi ñaan ci daraja borom Tuubaa sunu borom yeesal ay yërmandeem te dolli ko ay leer te taasu ci barkeem.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aline Badara, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant murit yëpp rek, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom sëriñ Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, di nuyu mboolem njabootu Seera Fall gi, waaye di sant nag ñi nga xam ne ñoom si ñoom la sunu borom jaarale liggéey bi ñu di ko taxawu si bërëb bi nga xam ne xam naa li tubaab di wax c'est pas évident rek. Waaw, fii daal si France fii la ñuy màggal tey taawu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntu yoonu murit, Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moom la Serigne bi joxe woon, tànnoon ko, joxe woon ko, mu demoon si guerre bi, demal fa sëñ Touba, demal fa Cheikh Fall, demal fa yoonu murit wépp. Yàlla sunu borom dogal mu des fi, mu doon wàllam di ab cëram. Ñu toog ba 2026 wala ñu toog ba jamono bii nga xam ne fi lañ toll ak njabootam daje fii si France di ko fàttaliku, di ko ñaanal moom ñam àndaloon si ndigalul ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ak cant la si nun murit yi, mbégte la moo xam ne yaatu na, liñ ciy yëg moom nun rek noo ko xam ak sunu borom mi nga xam ne moom moo nu tànn ak Cheikh Fall mi ñuy liggéeyal. Ñuy sant bu baax a baax, di fàttali murit yi ne loolu lépp mi ngi dugg si cadre engagement rek. Li nga xam ne moom la Cheikh Fall waxoon sëñ Touba ne ko féeteel ak Yàlla, yow mi ko xam ma féete ak yow man mi la xam. Waaw, fexe ba sëñ Touba lépp lu ko waroon si digganteem ak njabootam, digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bàyyi woon ginnaaw, dara du si des. Te jëf gam koy jëfit di doon loo xam ne luy dugg si compte sëñ Touba la, ndax li leen di liyee day doon pacte boo xam ne moom la ñuy tuddee un pacte d'allégeance, mu sukk mu cëslaay, muy cëslaay gi di ngëm ak nangu ko liggéeyal te Yàlla rek tax. Foofu la Cheikh Fall féete woon sëñ Touba. Ba tax na bi nga xamante ne bii ñi ngi laaj effort de guerre, di laaj ay militaires, ay soldats yu dem, te nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ne woon ci réew mi yëpp di këri diine, kenn ku ne demoon nañ si yow. Bi ñu ñëwee si sëriñ beet xelam jëm jàpp lenn lu dul tànn si njabootu Cheikh Fall mi nga xam ne bu fekkoon ni dee day dañoo war a dee mu tëdd mu dee, bu fekkee dañu war a sacrifié wu mu sacrifié wu, waaye defal ko ngir def ko ngir sëñ Touba, def ko ndigalu sëñ Touba. Loolu moom tey moom la ñuy fàttaliku ay décennies après wala plus de 100 ans après ñuy fàttaliku loolu tey, ànd ko njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moo nekk fi te suñ borom jaarale ko si moom, ñu ànd koog moom di ko taxawu. Serigne Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar teew, Serigne Abdou Sakor Fall moom Cheikh Chérif Assane teew na fi, Serigne Cheikh Ndigal Fall ak njabootu Cheikh Fall gi fi teew yëpp nag ñu àndandoo di dox nii, jóge place de Ternes di dem si marché bi, suñu fi jógee dem Champs-Élysées, wane ni daal Cheikh Ibra Fall cër bi nga xam ne am na ko dépassé na toutes les frontières, rawatina frontière Afrique, rawatina frontière u Sénégal wala Bawol gi nga xam ne wala Njambur wala Kajoor. Cheikh Ibra Fall daal jéggi na fépp. Te journée bii ñuy def fii, journée yu ni mel ñi ngi koy taxawu fu ne rek à travers le monde, waaye xañ na bii nag day bis boo xamante ne bii moom dañ koo jagleel exclusivement Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moo doon taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem ñi fi teew ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defal leen ngërëm, defal nu tawféex, defal nu jekku ndigal yi nga xam ne mooy jógee kër Sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra Fall te ak si fi nun taalibe yi. Ñi ngi sant mbooloom yëpp, ñëpp teew nañ wax dëgg Yàlla, murid yëpp jóge fépp nag si Europe. Waaw, ñuy si sant bu baax di si bëgg lool. Jërëjëf sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Aline, ñu ngi sant bu baax, di sant sëriñ Cheikh Ndigal Fall moom mi nga xam ne nii mooy sunu kilifa di sunu lépp, bàyyi ko ba Sénégal ngir ci bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax lii rek ak rëy la ak yëg la, ndax moom ba jotoom bëriwul, waaye bu bàyyee ko itam yëpp ñëw taxawu maamam bi sëñ Fallou Fall, loolu ndam rek la. Ñu ngi koy ñaanal Fall mu yàgg lool suñu kanam, ndax lii mu def nii maam Cheikh wala ko defal. Waaw, bëgg nañ lool. Lii nag muy neuvième édition bi, ñu njokkal ci mbooleem tirailleurs yëpp, waaye tey suñu kilifa, suñu yaakaar, suñu Cheikh Ndigal teew, dafay sagub lislaam, day sagub yoonu murit, di sagub maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daal ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moom man Yàlla na fi yàggal sëñ Cheikh Fall Ndigal, waaye yàggal fi sëriñ Mortala Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye yàggal fi sëriñ Cheikh Bintou Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye xam nga ne ren neuvième édition la, ñu tuddee ko Sidi Ahmed Sy, tuddee ko sëñ Babacar Laye, Sidi Makhtar Kunta, ñoom ñëpp ñu ngi seen famille boobu. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Xanaa kontaan ci rek, ndaxte lii Lii fàttaliku lu baax la, fàttaliku ay jàmbaar, fàttaliku ñu xeexoon ngir seen réew, di ay sang ñu jël ci ñoom, dugg kër Xaadimu Rasuul, dugg kër maam Cheikh Ibrahima Fall, dugg kër maam Alaaji Malick, dugg kër maam Cheikh Bou Mohamed Kunta, dugg kër maam Limaamu Mahdiyu, dugg kër maam Abdallah Niass, fu ne ci këru diine ñu dugg fa. Ki ko defoon Blaise Diagne la tuddoon. C'était un député noir nekk au Palais Bourbon. Moo demoon waxtaan ak mag ñi, mag ñi nangul ko. Cheikh Ibrahima Fall joxe taawam Serigne Fallou Fall, Alaaji Malick joxe taawam Serigne Ahmed Sy. Cheikh Bou Mohamed Kunta génn àdduna le 4 en 1914, te 14 la guerre bi tàmbale. Doomam ñëw toog di Cheikh al Becaye, jël rakkam yebal ko ni ko du ma jël kenn, yow mi ma bokkal ndey ak baay yaay dem ci guerre bi. Mu àndoon ak 12 ñoo xamante ni dañ leen a boole woon ñu doon ay taalibe. Ñooñu la àndal, ñooñu la Cheikh Sidil Maxtar àndal ci guerre bi. Dem nañu ci guerre bi, dellusiwaat nañu, ñibbisiwaat nañu Njaasaan. Waaye lii tey am nii, li muy wone leen rek la, këru diine yi def lii bëggante. Fii Tijaan yaa ngi fi, fii Laayeen yaa ngi fi, fii Xaadir yaa ngi fi, fii njabootu Xaadimu Rasuul a ngi fi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam nga lu muy wone, danoo war a def nii rek, gën a def nii boog, def nañ nii sax, waaye gën a def nii booloo l'islam bi yo. Xam nga fii c'est Paris, ku nu nangul lii rek am na loo leen defal. Am waaw sang bi kun ko nangul rek am na lu leen defal. Moo tax nag mag ñeek nu ko liggéeyal, ay mag ñoo nu ko liggéeyoon, yàgg na. Ma leen di gërëm di leen sant.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Alioune Badara Ndim, ñoo ngi lay nuyu baax, la ziar, di nuyu baax sëñ Ibrahima, di am mbégte ak kontaante ci bis bii nga xam ne tabis nañ ci. Waaye ginnaaw loolu, ñun bu ñu nuyoo suñu kilifa yëpp, waaye dañuy ñaanal sëñ Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanale ko noonu tamit sunu waajur bu baax wi, sëriñ Amdi Fall mu maam sëriñ Assane Fall, sunu borom guddal fanam. Waaye sëñ Aliou, la ma waxoon feere laay waxaat. Bisu tey bii bis la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall am nga ci mbégte, rawatina ni nga xam ne noonu la ko sunu kilifa yi ñëwee taxaw, ànd ko ak sëñ Cheikh Khady Gueye Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall. Ñu ngi ñaan baax sunu borom yàggal ko, wéral ko. Waaye nag la ma waxoon, bis bi lim ñuy fàttali mooy la maam Cheikh Fall waxoon. Ndax sëñ Fallou Fall mii ñu màggal tey, sëñ Modou Ablaye Fall moo ma nettali xel koom boobu bàyyi dox mbaw mu nga fa woon, ab taalibe mag la. Ñuy wàcc tool, mu ni ma sama am sëñ Fallou Fall bi ko Serigne Touba, bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall di jox sëñ Touba.
Bamba merci.
Booba tout tànk la ci, tout tànk la ci sayir.
Bamba merci.
Waaye Waaye nee na Biñ ko indilee sëñ Touba, nee na maam Cheikh Fall daane sëñ Touba daane ne leen Ibra Fall mu téye ko ba mu gën a dëgër, ba boobu daa tuut ci sayir.
merci Bamba. Bamba merci.
Sëñ Modou Ablaye nee na ñu delloowaat ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nee na keroog maam Cheikh Ibrahima Fall dani bu ngeen demee ne leen sëñ Bamba bàmmeel xamul lu tuuti, loo ko jox mu teel la ko, moom sëñ Fallu mii. Sëñ Modou Ablaye nee na sëñ Touba biñ ko waxee ne ko maam Cheikh Fall nee na bàmmeel xamul lu tuuti, loo ko jox mu teel la ko, sëñ bi nee na sëñ Touba dañ dënd ba yaa mu ne Ibra Fall day jàngale, mais loolu la ca teg. Waaye xoola keroog bi sëñ bi laaj soldaar gi, maam Cheikh Fall moom la njëkk a jiital joxe. Yàlla dogal ba mu demee, bi mu ñëwee dégg naa amoon na permission dellusiwaat.
Bi mu ñëwee, maam Cheikh Fall ko: Modou Fallou, ah yow génn ñëw nga amoon, génn ñëw nga amoon. Yàlla dogal ba muy dem, sama maam Fama Seck, soxna sëñ Ablaye Fall Ndar la woon, moo ma nettal di ma sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko ne sëñ Fallou bi muy dellu si waat, daa woo sëñ Mour Moussa Fall mi taaw mi njëkk a wutu maam Cheikh Fall, dénk ko daara ji ak njaboot gi yëpp, batale ko. Sama maam nee na sëñ Ablaye Fall Ndar nee na ko sëñ Fallou bi mu batalee lépp sëñ Mour Moussa Fall daa gestu ni ma: Ablaye Fall Ndar, muñal lu jot Yàlla def ko, muñal lu jot Yàlla def ko. Nee na waaye ba muy tàggoog maam Cheikh Fall moom sëñ Fallou di dem, wax nañ maam Cheikh Fall daa doog fenêtre bi di ko séentu, di ko séentu ba jug taxaw. Nee nañ daan ne eh Modou Fallou Fall de ku gore la, xam na ne bu demee du dellu si, tërul mu ngay dem. Waaye wax nañ ni bi mu demee ba ñëw des fi ci liggéey bi, sëñ Ablaye Fall Ndar moom la ko baax ki woo ni ko mu ñëw àggale liggéey bi. Waaye keroog ba mu wàccee liggéey moom sëñ Fallou, sëñ Touba ji boobam yeble na ci Soxna Fat Fall Wade mi waajuru sëñ Fallou Fall mii tey, ne nañ ko ko jaaleel. Waaye dañ bu ngeen demee ne leen Fat Fall Wade maa ngi koy jaale Modou Fallou, waaye na ngeen ko xamal ne ko Modou Fallou Fall moom le ëllëg yowmal xiyaam ku topp ak mbokkam ba mu sotti moom ñu jéggal ko. Loolu lañ sëñ Fallou mi faagul tey, daan ne Ablaye Fall Ndar nag mi ñëw àggale liggéey bi. Moo tax sëñ Ablaye Fall Ndar loolu moo indi engagement am ci soldaar bi. Moo tax bi mu ñibbisee moom sëñ Ablaye Fall Ndar, wax nañ ni sëñ Ablaye Fall Ndar bi mu ñibbisee, Sëriñ Touba da koo tàngala war ko jox ko ko. Sëñ Modou Ablaye Fall moom ma nettal lii may wax ci déggam may dégg, mu ne Sëriñ Touba daa xëyle kaasu warga sax jox ko moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye ni ko Ablaye Fall Ndar ñooñu ngeen nekkal loon, ku la ànd ak ñoom ba yeggal, bu ku la liggéeyal ba àggal, nuñ koy waxee, mu ne ko bu ñu ko amee, buñ ci amee ndigal ci nasaraan, mu ne ko waaw, mu ne ko retraité à la traité. Nee na sëñ bi daal di jël kaalaam, sëñ Modou Ablaye Fall ne ku baax ki jël kaalaam dal ci gémmiñam, daal ni moo ne Ablaye Fall Ndar loolu am na seen digganteeg seen borom, sa digganteeg sa borom, loo fi defaat bénéfice la. Moo tax keroog sëñ Ablaye Fall Ndar ci goreem gi, xam nga waa Maam Cheikh Fall dañoo gore, ba mu ànd ak sëñ Fallou Mbacké bañ liggéey jumaa ji ba koy ubbi, keroog wax nañ ne sëñ Ablaye Fall Ndar dani lu ma fi liggéey rafalaate waat naa ne ko yéen taalibe yi te fii deg Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag bis bi bisu mbég la, bisu cant la. Ku ci ñëw, ñëw nga ci bis boo xam ne bisu Cheikh Fall la, ñëw nga ci bis boo xam ne ku doon wéyee ndigal ba des ci mu sëñ Fallou. Ndax sëñ Fallou ku yàgg ku sëñ Touba, ku Cheikh Fall yàgg a jox sëñ Touba la. Wax naa leen bi muy nekk tout tànk la ko jox, joxaat nag ko sax mu fekkaat ko, mu fekkaat sëñ bi bi mu nekkee tukki bi, sëñ Fallou fekkaat na sëñ bi Gabon. Yàlla dogal na sëñ Touba ko tërbiya, moo def ci moom lépp, daa dem ba jeex ci moom. Kon nag sëñ Aliou, ñu ngi ñaan képp koo xam teew nga ci bis bi daal, yal na Yàlla faj sa aajo, suñu xol sedd na guy.
Xanaa xol bu sedd, xol bu sedd ba mel ni dama amub jël, ndax mbooloo boo duggee seen biir da nga naan ña nga diggante Mbàkke ak Tuuba. Xam nga boo dee dund lu baax ba xëy tàbbi ci lu baax, sa xol ak sa mentalité daf koy yëg. Sëñ Fallou Fall bi mu demee ak léegi mat na 100 at ak nangam. Boo amee bis bii lu toll nii jóge Sénégal ñëw fi di ko màggal, di ko fàttaliku, di ko ñaanal, nit dund na 100 at ci lu baax, faatoo biir néegam taamu ko. Ba dégg nga ma, loolu tax ngërëmul sëñ Tuubaa diggante moom jaam rëy. Sëñ Fallou fi mu ne de jógaat na. Dama daan wax ni moom faatuwul, deewul, daa làqu. Ndax lii ñu ko defal, nit ku baax dund na 100 at nelawee biir néegam ñu rob ko te mun tam lii. Xel yëpp dellu na ci moom tey, xel yëpp ñaanal nañ ko, xol yëpp ñaanal nañ ko. Day ko rëy nag, ndax mooy taaw maam Seex, bokk ak sëñ Ablaye Fall Ndar ndey ak baay, di magi sëñ Moussa Fall, ñu bokk baay. Kere bi mu ñëwee graté ne ca kaw maam Seex, ñun ko Fallu ñëw na, dañaa Fallu waru woon a ñëw, benn yoon la war a ñëwee, fekk ndigal la jeexul dina dellu. Kere bi muy dellu ay rakk ma ko gunge ba mu futtee Lam solal sëñ Moussa Fall la ko solal, nekk mooy xalifa gi. Mu doon nit ku jàng, nit ku rëy bopp, nit ku amum xel, nit ku bari xam-xam, ku bëgg sëñ Tuubaa ak baayam. Kon buñ fi dajee, kenn manqué wul. Doomi sëñ Fallu ñëw, doomi sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw, doomi sëñ Mourou Ablaye ñëw, sëñ Cheikh Ndigal mu baax mi nga xam ni fu Cheikh Ibra dëbbe moo ko dëbbule ba mokk. Day joxe wërsëgam, day andi jëmam, mbooloom ñëw, mu yëgle nu ko ba mel ni moom bis bi. Ak fu bis amee, bu sëñ Cheikh Khadim, bu Paris, bu feneen, moom Cheikh laa ne ci moom. Te moom lañ ko tudde, baayam di gaynde si bi ni baayam Sërif Assane. Man maay wax ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor li mu yor du ab liggéey ak may la. Sërif Assane Fall li mu yor du ab liggéey ak may la. Doomi Cheikh Fall yëpp xut bu lanu, waaye Cheikh Ibrahima doom ju ma am dimbali naa la, waaye Sërif dafay indaale bagaasam. Ma taxaw ak koo xam ne sama rakk la. Bu ma nee sama rakk la nag, doomi mag da koo jur, muy sëñ Laay Juuf murid saadix bi, borom àlluwa ji, borom xam-xam bi, sëñ sooy bu yar ko mu tàng ci Cheikh Fall ba mel ni ab ma sóob la. Li tax ma bëgg ko ba bu ma gisee doomam du ma am ci moom sago, damaa xam sëñ sooy bu fam ne la woon ci moom la def ci moom, ma wàññiku tàng Cheikh Fall ba boo ko gisee danga naa doomi sëñ Ablaye Fall Ndara. Sëñ Laay borom moo bari xam-xam, moo rafet jikko, moo rëyu murit. Damay wax ni li dal sëñ Muntaxa cat la dal na ko. Mën a jàng ba dib sëriñ, liggéeyal sëñ Bamba ba di murit, ak sëriñ doy na, ak murit doy na. Sëñ Laay Juuf sëriñ la, murit la. Maa ngi ñaanal sëñ Mortala Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw na, sëñ Maam Mor Sam, sëñ Cheikh Bintu, sëñ Cheikh Khady Gueye mi tax lii am. Maa ngi ñaan suñu borom dolli wërsëgam, dolli man-manam, dolli góoram. Di nuyu nag koo xam ne bu ma ko tuddee sa xol sedd, maa yoo ko bokk te nga gën ma koo jege, muy sëñ Cheikh Ngounda. Day benn doom tebee ci 20 doom. Boo ma ko waat loo mën naa koo waat. Biñ leen joxee ay ndigal xel koom, kenn ku ne ànd ak sa mbooloo ak sa juróom-ñaari rakk, ñu jox ko ko bëgg koo booleeg ab taaw, da leen man rek mën naa ko. Ba tàmbalee liggéey bi dafa jikko ba yàgg ponkal indi fa saak def lu mat 30 millions. Ba gaa yi daaneelee, sëñ Moudou Ami ca daaneel, sëñ Moudou Ablaye daaneel, sëñ Amdi Xadi daaneel, sëñ Cheikh Ngounda daaneel. Keroog laa ko fat ci sama xol te ba yow man xeeb dootu génn. Lu mas a dugg jàmbaar la ca. Nag yi mu def jox sëñ Amdi Xadi bëkk démb ci koor gii ak lam fa andeeg lam fa andiwaat, loolu mën naa ànd ak juróom-ñaari rakkam te boo amul ndimbal du ko man. Sëñ Cheikh Ngounda maa ngi ñaan mu gudd fan, maa ngi ñaan mu yokku, maa ngi ñaan mu wér. Man damaa gën ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal bëri law, ndax jëf dina rëy, mbooloo jëf ko, waaye sëñ Amdi Xadi nee na kenn ko beru jëf-jëf yi mbooloo, bu la Yàlla dee fay pay mbooloo la lay fay. Sëñ Cheikh Ngounda daa beru jëf-jëf yi mbooloo, pay mbooloo la ko Yàlla defal. Yàlla na fi yàgg te wér.
Très important qu'on se rappelle de notre histoire, nous tous, tous les fils de tirailleurs. Voilà, nous avons porté très haut et fier l'histoire du Sénégal depuis le XIIe siècle. Il faut savoir que les Fall, les Diagne, les Aïdara, les Diakhoumpa sont des familles almoravides. Donc vous le savez, vous êtes historien. De 1040 à 1147, nous avons conquis l'Europe et nous sommes rentrés en partie au Sénégal. Donc ce sont les familles qui ont apporté l'islam au Sénégal. Voilà.
Votre lien avec Blaise Diagne?
Alors Blaise Diagne, c'est mon grand-oncle. Et je m'appelle Blaise Diagne. Je suis le Blaise Diagne le plus âgé vivant. Et je fais des témoignages. Je suis un ami de Cheikh Bintou. Parce qu'on va commémorer donc le 8 mai et le 11 novembre à la mairie du 18e, qui était la mairie de Clémenceau. Sachant que Blaise Diagne siégeait au Conseil de guerre. Et c'est Clémenceau qui lui a offert son cimetière. Et Blaise Diagne n'était pas athée. Il est enterré dehors parce que Blaise Diagne était musulman. Et il est enterré dehors parce que dans un cimetière musulman, on ne met pas de mausolée. C'est la seule raison. Il n'a jamais été autre chose que musulman. Voilà. Merci beaucoup.
Journée dédiée aux tirailleurs sénégalais de manière
De toute façon, le fer de lance, c'est les Sénégalais, puisque tout le monde était sous la même bannière, les tirailleurs sénégalais. Et nous sommes des Malgaches, nous sommes des Algériens, nous sommes tout. Et ce sont les Alliés qui sont là. Parce que tout le monde, ils ont fait la France.
Sinon, la France aujourd'hui, ce serait alémanique. Voilà. Et donc, pour moi, c'est une journée de liesse, une journée où l'on est tous ensemble, tous sous la bannière sénégalaise, mais il y a toute la famille qui a fait la France. Voilà. Et je suis heureuse d'être là.
Je vous remercie. Je m'appelle Amadou Toubanian, commissaire aux enquêtes économiques. Alors, je pense que d'abord, il faut souligner, comme vous l'avez dit, que toutes les sensibilités religieuses du Sénégal sont ici présentes. Quand je parle de sensibilité religieuse, je veux dire en fait les ordres confrériques au Sénégal. Nous avons les Mourides, en tête desquels on retrouve aujourd'hui la famille de Cheikh Ibrahima Fall, dirigée aujourd'hui par Serigne Cheikh Bintou, n'est-ce pas, qui a fait un discours unificateur et qui a eu un mot de bienvenue et de remerciement à l'endroit de toutes les confréries pour nous rendre compte que c'est ce passé-là qui a accouché du présent d'aujourd'hui. C'est le passé qui a accouché du présent d'aujourd'hui. Et c'est un présent qui est très fécond en enseignement. Rappelez-vous que Cheikh Ahmadou Bamba lui-même, avant d'être déporté sur Gabon, le colon avait dit, après avoir le conseil privé, après avoir entendu les rapports de M. Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon.
Taxawaayam rafet lool, mu ñëw marqué sa présence, ànd ak ñun ci marche bii di marche symbolique, ndax la France ak Cheikh Ibrahima Fall dafa yàgg. Son premier doomam di sëñ Fallou Fall fi la des, waaye ci laa gis un citoyen français ci armée française di français nekk xalif général des Baye Fall. Kon nag moom bu dikkee représenté le Sénégal, taxaw taxawaay bu rafet. Tey nag sëñ Modou Ablaye, sëñ Fallou Fall da ko ànd ko nekk jàmbaar, ku ne xam na ni tey taxawaay bi bu ko taxawee ànd ak ñun, kon du ñu mën lu dul sant la, wax la ni la nag nous sommes très contents de vous. Waaye nag un bienfait n'est jamais perdu. Incha Allahu, ça sera entre les oreilles du khalife général des Mourides.
Tey jii nee naa la bis bi daa ñor français yi, moo waral bi ñu ñëwee oto yi nga xamante ni moom la ñu gën oto yooyu lañ yëkkati jox ko njabootu Cheikh Fall gi ngir ñu dugg ci oto yi. Waaye boole koog militaire ñëw na, gendarmerie ñëw na, drapeau Sénégal, drapeau France, drapeau Amérique, boole lépp téye ko jiitu njabootu Cheikh Fall gi topp ci ginnaaw. Waaye jàmbar ji nga xamante ni mooy borom France, mooy borom Italie, mooy borom Amérique, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, moom Cheikh Modou Moussa Fall, moom maam Cheikh Fall. Nee naa ko Cheikh Fall, mu ne ma Ibrahima, ma ne ko namu ma Sénégal ndax sa jëmm ji, ndax ñàpp na këll ba gaa ñi sikar, tubaab yi joxe muy def ci këll bi, loolu la Cheikh Fall baaxoo. Dama ne Alioune Badara, gaa ñëpp bëgg nañu barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
France ak Afrique day benn réew, di benn peuple, ñu bokk lépp. Lii nag firndeel na ko tey, ndax li ko firndeel mooy sëñ Fallou Fall mi nga xam ne day taw maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk citoyen français, nga xam ne ndax sànq wax naa ne buñ demee ci archive yi gis naan ne sëñ Alioune Badara Ndim, sëñ Cheikh Fall, gis naan ne ndekete am na benn xalifa général murid bu fi nekkoon boo xam ne France, doomu France la, ah xalifa général Baye Fall boo xam ne doomu France la. Kooku nag bañ ko gëstoo mooy sëñ Ablaye Fall Ndar, nekk na xalifa général Baye Fall 21 ans, ànd ak sëñ Fallou Mbacke ba jumaa ji mat. Sëñ Fallou tudd jumaa ji Cheikh Ibra, te booba mooy booba ndeke booba citoyen français la, di doomu France. Di sant famille yëpp, ndax famille Laayeen mi ngi fi, xalifa général bu Laayeen yabal na taaw njabootam ay doomam, xalifa Ndiassane yabal na doomam, Tivaouane délégation bi ñëw nañ, yabal nañ seen doom, Kuntu yi ñëw nañ, Canaba ñëw nañ, Kaolack ñëw nañ. Njabootu maam Serigne Fall gi kenn desul.
Nag nii mu mel ne musu ne mel.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Amdi Khady Fall.
Ne ñoo ngi ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy waajuru kii Cheikh mi def lii. Nee na mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Nee ñu xam ni nag Ne France tey.
France tey. Bu dee tiitaru.
Ne bu dee tiitaru.
Jàmbaar yooyu.
Nee na jàmbaar yooyu daanoo woon ñoo tax tey France tiitaru.
Buñ ko waxee ak buñ ko waxul.
Ne buñ ko waxee nag ak buñ ko waxul.
Participation bi Sénégal def.
Ne participation bi Sénégal def.
Rawatina bi sëñ Touba def.
Rawatina nag bi Serigne Touba def.
Jaarale ko ci maam Cheikh Ibra.
Ne jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, loola wax dëgg Yàlla moo sooyee France.
Nee na loola nag moo sooyee France.
Ba tax France yi France gi.
Ne ba tey tax France gii di France tey.
Kon nag.
Ne kon.
Buñ demee ba juróom-ñeenteel bi at.
Ne buñ demee nag ba juróom-ñeenteel bi at.
Di ren.
Di ren.
Ñuy fàttaliku jàmbaar.
Nuy fàttaliku jàmbaar yooyu le.
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu lu war.
Nee na loolu lu war la. Lu war la. Lu war la.
Nan xam ni.
Nee nañu xam ni.
Lépp suñu bopp la.
Nee yëf yi daal sunu bopp lañ ko defal de.
Defe naa ni baatu laa ilaaha illallaah
Ne yéen daal bu ngeen xamoon baatu laa ilaha illallah biñ doon wax.
Fii léegi.
Fii léegi.
Ngir jëmmi sëñ Fallu.
Ngir jëmmi sëñ Fallou Fall moomee.
Xam ni moom sama waajur lañ ko tuddee.
Nga xam ne sëñ Fallou Fall, sëñ Fallou Mbàkke sama waajur lañ ko tuddee.
Bu ko France xamal.
Ne Ne bu ko France xamoon lam leen jaral.
lam leen jaral. Lam leen di defal.
Lam leen di defal.
Danañ gën a dinañ ñu gën a encadré.
Ne daañu gën a encadré.
Tey loolee ñuy wax dégg.
Ne loolu ñuy wax sax sans papier dootu fi am.
Ndax sans Afrique.
Ne sans Afrique.
France du ne.
Ne kon France du rek.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Ne kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Ci turu sëriñ Mouhamadou
Ci turu Serigne Mouhamadou Mountakha.
Ak ci turu sëñ Amdi Khady.
Ak ci turu Serigne Amdi Khady Fall, xalifa Baye Fall yi.
Képp ku fi teew.
Ne képp ku fi teew. Ne yal na la Yàlla defal pajuk aajo.
Zaahiran wa baatinan.
Zahiran wa batinan.
Yal na Yàlla may kattan.
Ne yal na Yàlla may kattan ak fekke ba ñu fekke waat lii déwén. Kenn bañ a manqué.
Ku ne loo mébét.
Ne kenn ku ne loo mébét.
Yal na ko Yàlla.
Ne yal na ko Yàlla àggale.
Barkeb yonent bi.
Ci barke bi yonent bi, barke sëñ Touba, barke sëñ Fallou, barke maam Cheikh Ibra. Ne tàllal leen, tàllal leen. Yéen ñëpp wax leen amin. Yéen ñëpp wax leen amin. Yéen ñëpp wax leen amin. Kii doon ñaan, kii la sëñ Fallou tuddee Mame Mor Diarra.
Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.